واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات. واجعل بجاه المنتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, joŋante bi ñu dippee Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul, inscription bi tàmbali na. Maanaam ku bëgg a nekk candidat ci le Grand Prix international Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul, fii ngay jaar jokkool ak Serigne Jili Ñang, Scat Urbam, ci 77 551 23 13 ci diwaanu Ndakaar, wala Serigne Mbacke Sourang, 77 515 49 16, wala Serigne Omar Kane, Parcelles Assainies, ci 77 209 50 26, wala Serigne Bassirou Gueye, Kër Massar Nord, ci 77 371 71 99, wala Serigne Moustapha Gaye, Kër Massar Sud, ci 77 331 99 06, wala Serigne Abdou Karim Niang, Parcelles Assainies, ci 77 640 01 73, wala Serigne Fallou Niang ci 77 202 71 15, wala Serigne Cheikh Ndiouk ci 77 525 36 09, wala Serigne Modou Niang ci 78 191 50 97, wala Serigne Mor Wade, Grand Aslem, Grand Yoff, ci 77 532 37 28, wala Serigne Assane Diop, Pikine, ci 77 502 16 39, wala ci 77 701 92. Wala nga jokkoo ak Serigne Khadim Dieng, Pikine, ci 77 701 92 96, wala nga jokkoo ak Oustaz Mokhtar Ngiraan, Cité Kermel, ci 77 359 57 84, wala Serigne Ibrahima Ba, Tivaouane Peulh, ci 77 273 99 90, wala Serigne Assane Diop, Yëmbal Route de Boune, ci 77 502 16 39, wala Serigne Moustapha Niang, Njaxaay, 77 329 21 03, wala Serigne Abdoulahad Bamba Dia, Rufisque, ci 77 271 49 06, wala Serigne Assane Niang, Kaolack, ci 77 555 14 66, wala Serigne Assane Sy Ndioum, Podor, 77 992 Niang, Kaolack, ci 77 555 14 66, wala Serigne Assane Sy Ndioum, Podor, 77 992 11 32, wala Oustaz Moussa Ndiaye, Thiès, ci 77 505 29 23, wala Serigne Arona Ba, Thiès, 77 573 15 76, wala nga jokkook Serigne Moussa Ndim, Fatick, ci 70 592 58 64, wala Serigne Bara Gueye, Louga, 76 874 77 74, wala Serigne Omar Sy, Ourossogui, ci 77 124 31 11, wala Serigne Malick Cissé, Diourbel, ci 77 271 84 36. Bu dee ca diwaanu Ndar nag, mën nga jokkoo ak Oustaz El Hadji Malick Kane ci 77 283 77 98. Bu dee ci diwaanu Touba ak li ko wër, mën ngaa jokkoo ak ñii: Sëriñ Xaadim Jaxate ci 77 613 38 67, wala Sëriñ Moustapha Mbacke, Ngaxeer Guy Mbind, zone 1, ci 77 642 56 50, wala Serigne Khadim Touré Soura zone 2 ci 77 559 63 36, wala Serigne Fallou Ndiaye Daaru Khoudoss zone 3 ci 77 550 05 33, wala Serigne Saliou Gueye Khalda zone 4 ci 77 577 56 65, wala Serigne Mame Balla Gueye Daaru Salaam ci 77 269 82 51, wala Serigne Mame Mor Dia ci 77 653 48 05, wala nga jokkoog Serigne Maam Serigne Dia Touba Kër Ñang ci 77 631 07 47, wala Serigne Mame Mor Sarr Mosquée Kër Ñang ci 77 552 81 32, Serigne Mame Mor Sarr Jumaay Kër Ñang ci 77 552 81 32. Kon mbokk yi, le grand 17 631 07 47, wala Serigne Mame Mor Sarr Mosquée Kër Ñang ci 77 552 81 32, Serigne Mame Mor Sarr Jumaay Kër Ñang ci 77 552 81 32. Kon mbokk yi, le grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mbind mi mi ngi tàmbalee 10 fan ci weeru février atum 2022 ba ci 15 ci weeru mars atum 2022. Mbind maa ngoogu. Kon ñetti prix la ñu tuddee ko le grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bii mooy édition bu njëkk ñu war ko amal fii ci Touba. Gaaw leen gaaw ngeen woote ci yile numéro ndax ngeen mën a bokk ci mbir mi, waaye tamit ndax ngeen mën a am gàññaay lu ama am solo li leen grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jagleel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.